Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Niñ ko waxee woon kon, biñ jeexalee téere ba di Albidaaya fi Raqaiq, dañu xoolaat beneen téere bu ñuy tàmbali. Tànn gi daal di jublu téere bi nga xam ne mooy Muxtasaru Sifati Salaati Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sifatu Salaati Nabi ab téere la boo xam ne Cheikh Mouhamed Nasiruddin al Albani moo ko taalif, muy boroom xam-xam bu mag a mag boo xam ne ci jàpp nañ ne ci 60 at yi ñu weesu jëm 70, ku liggéeyal lim liggéeyal xadis feeñul ci jamono. Ñàkkul sax ci ñi jiitu woon ñu raw, ñu baree bari ñoo xam ne raw na leen ci fànn boobu yi. Boroom xam-xam bu rëy rëy la. Téere bii mu taalif tudde ko Sifatu Salaati Nabi, téere bu yàgg yàgg la, ndax man bi ma ci jëkk a am, maanaam mool bañ ko mool, defe naa ne boobu mooy tabal ula, 1950 nangam la. Loolu moo ca nekkoon. Téere bu yàgg la, ba koy taalif xam naa ne yàgg na. Da ko taalif nag muy téere bu xaw a yaatu, bari ay riwaaya, bari ay xadis, bari ay kii nga xam ne daanaka neexut a jàngale lu dul ay spécialiste yoo xam ne dañoo nekk ay spécialiste ci xadis. Mu wëlbati ko nag gàttal ko. Li ñu tiim nii mooy Muxtasaru Sifatu Salaati Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ci boppam moo ko gàttalal boppam, moo tànn li nga xam ne rek mooy jëmmi yitte téere ba, ci lu dul muy sonn sax ci di indi dalil yi ak yu mel noonu. Waaye lenn lu ci nekk am na dalil boo xam ne boo ko jëloon masala mi dellu ci téere bu mag ba, da ngay fekk ne wax na ci wax ju bare bare bari, door a jàll ci meneen masala. Léegi mu tànn masala yi nga xam ne nag ki bëgg a julli rek moom lay daal di jël. Téere bi nag nii la ko tudde: Sifatu Salaati Nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy melokaanu jullik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Minat takbiiri, jóge ca kabbar ba ngay kabbar armal, ila taslimi, ba ngay sëlmal. Ka annaka, mel ne yow, taraaha, yaa ngi koy gis. Nee na lim jublu ci téere bi mooy mel ne yaa ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli, maanaam dara du manqué ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rahmatullahi alayhi. Cheikh Mouhamed Nasiruddin duggul di sonn ci yi ngay def door a dugg ci julli, muy wàllu tahaara ak njàpp ak ndax da ngaa war a tiim ak da ngaa war a def, waaye dafa dugg rek jullee ko tax a jóg. Préparé nga sa bopp ba dara desewula lu dul julli daal, nan ngay jullee mooy wax ji. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Kon loolu la tàmbalee, daal di ne istiqbaalul kaaba. Istiqbaalul kaaba mooy jublu kaaba gi. Kon kii julli loolu lay jëkk a def. Benn, nee na ida qumta, soo jógee, ayyuhal muslimu, yow jullit bi, ila salaati, jëm ci julli. Yow jullit bi, soo jógee jëm ci julli, fastaqbil, na nga jublu, alkaabata, kaaba ga, xaysu kunta, ak foo mën a nekk. Fa xaysu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu, loolu Yàlla wax. Fil fardi, ci jullig farata, wa nafli, ak jullig naafila. Julli goo mën di julli gu nekk, na nga jublu kaaba ga. Wa huwa, te moom muy istiqbaalul qibla, ruknun, ponk la, min arkaani salaati, ci ponki julli, allati, yi nga xam ne, laa tasixu, du wér, assalaatu, julli, illa biha, lu dul ci moom yi. Maanaam ponk yi nga xam ne bu dajewut julli ga du wér, jublu xibla ci la bokk. Am na nag ay àtte ak i détails yoo xam ne yu aju ci jublu kaaba gi ci la bokk. Yooyu lay leeral ci lii ñëw. Moo tax tomb ñaareel bi def ne wa yasqutu al istiqbaal, wa yasqutu, dana rot, al istiqbaal, jublu kaaba ga, anil muxaaribi, ca kay xeex, maanaam kay jihaad fi sabilillah. Waxuñu xeex bu mu mën a doon nag, waaye kay jihaad fi sabilillah, fi salaatil xawfi, bu nekkee ci julli gi ñu tudde julli ragal, wal qitaali, ak xeex ba, ashadidi, ba di tar. Yàlla may na ñi nga xam ne dañuy jihaad fi sabilillah, suñ jaamaarloo seeni noon, julli mbooloo du tax ñu bàyyi ko.
Maanaam santaane julli mbooloo solo sum am moo tax du tax ñu bàyyi ko. Waaye daa am nag nuñ koy jullee. Bu ñëwee jaamaarloo noon yi, ñi ci des même buñ nekkee ci julli, nga xam ne julli musaafir la ñuy julli, ndax ñaare koy xeex ne ku fa nga dëkk, ñaari rakka la ñuy di julli, jox ñi julli ñaari rakka jaamaarloog noon yi. Suñ noppee ña doon julli dem jaamaarloog noon yi, ñu jaamaarloo woon ak noon yi ñëw def seenu julli. Noonu lañ koy def, moom lañ tuddee salaatul xawf. Su boobaa nag nekkatul farata nga jublu xibla, moo xam la nga dugg ndax aw fas nga war wala nga dugg ci genre de combat wala yu mel noonu, waaye ginnaaw xas nga kàbbar ba nekk ca biir yëf yi ak fu la nga war mën a jëm rek da ngay julli. Kon ki nekk fii jihaad, jihaad fi sabilillah, kooka jublu xibla wàcc na ko. Moo tax mu ne wa yasqutu, dana rot, al istiqbaal, jublu xibla, anil muxaaribi, ca kay xeex, fi salaatil xawfi, ci julli ragal, wal qitaali, ak xeex ba, ashadidi, ba di tar. Wa anil aajizi, ak koo xam ne dafa lot, anhu, ci moom, kal maridi, comme ku feebar koo xam ne mënta jublu kaaba ga, kooka day jublu fa mën a jublu rek. Mën naa doon koo xam ne dafa paralysé ba fa mu tëdd mënu faa jóg, wala munta yëkkati boppam, munta wëlbatiku te gisul ku ko yëkkati wala ku ko wëlbati. Su boobaa day julli rek jëm fa mu jëm. Aw man, wala koo xam ne kaana nekk na fi safinati, ci gaal, maanaam bato, aw sayaarati, wala ci oto, aw tayaarati, wala ci avion. Ida xashiya, su ragalee, xuruujal waqti, génnug waxtu wa. Yaa ngi ci biir gaal gi di tukki, wala nga ne ci avion bi wala ci oto bi. Gaal moom mënta taxaw ngay julli, avion it mënta taxaw. Oto nag su fekkee nangu na ñoo taxaw nit ñi julli moom, loolu moo jaadu. Waaye su fekkee dugg nga kat, dugg ci biis boo xam ne waxtu julli wa jot na te ragal nga ne bala ngaa wàcc dana fekk waxtu wa jàll, te boroom oto ba nanguwut a taxaw, su boobaa mën ngaa julli fa nga toog. Bu dee avion it noonu ngay def, da ngay julli fa nga toog, bu dee gaal noonu. Wa amman, dana rot itam ca ka nga xam ne kaana nekkoon na yusalli di julli naafilatan, jullig naafila, aw witran, wala jullig witr. Kii naafila wala mu witr, kooku it jublu xibla dana ko wàcc. Wa huwa, te fekk moom, yasiiru, ma ngay dox, raakiban, di aji war, daabatan, daaba, aw gayraha, wala du dul moom. Su fekkoon ne daa war gëleemam wala mu waru fasam wala mu dugg ci sareet wala sax ci oto, bëgg a julli julli naafilaam wala mu bëgg a witr. Li tax mu ne naafilatan aw witran, witr moom naafila la, waaye li tax mu ne naafilatan aw witran, daa am ci borom xam-xam ñoo xam ne witr farata la, moo tax mu séparé ko noonu. Wa yustahabu, des na sopp, lahu, ñeel ko, ida amkana, bu jàppandee, an yastaqbila, mu jublu, bihaa, ci moom, al qiblata, kaaba ga, inda takbiratil ihram, ci kàbbaru armal ba muy kàbbar bu jëkk ba. Summa yattajihu, topp muy jublu nag, bihaa, ca daabaam joojee, xaysu kaanat, fu mu mën a nekk, wijhatuhu, jubluwaayam ba. Maanaam ki nga xam ne daa war aw fasam wala mu dugg ci sareetam wala ci otoom, jékki ba bëgg a def ay naafilaam, julli na farata bu noppi dugg bëgg a naafila, bu ko neexee mën naa naafila ca biir wala ca kaw lam war. Dañuy bëgg nag suy tàmbali di julli mu wëlbati daaba ji ba mu jàkkaarloo xibla mu kàbbar. Su ko defee nag gannaaw bu fu mën a jëm rek baax na, fu mu mën a jëm baax na. Moo tax mu ne wa huwa, te moom, yasiiru, ma ngay dox, raakiban, di aji war, daabatan, daaba, aw xayraha, wala du dul daaba ji nekk borom ñeenti tànk. Wa yustahabu, def na bëgg nag, lahu, ñeel ko, in amkana, su jàppande, an yastaqbila biha al qibla, mu jublu xibla, inda takbiratil ihram. Su xasee kabar kabaru armal nag ba départ, summa yattajihu, topp muy jublu, biha, ci daabaam jooje, xaysu kaanat, fu mu mën a nekk, wijhatuhu, jubluwaayam ba. Ñetteelu tomb ba mu ne wa yajibu, dana war, ala kulli man, ci kaw képp koo xam ne, kaana, nekk na, mushaahidan, di jàkkaarloog, alkaabata, lil kaabati, ñeel kaaba ga. Ki nga xam ne daa nekk Makka di jàkkaarloo kaaba gi, kooku day war ci moom lan? An yastaqbila, mu jublu, aynaha, jëmmam, maanaam jëmmi kaaba gi ngay seen, foofu dong nga mën a jëm, waaye mën a jëm fenn. Wa amma man, daal koo xam ne nag, kaana, nekk na, xayra mushahidin, koo xam ne nekkul di ko gis, Xayra mushahidin laha, koo xam ne nekkul di ko gis. Fa yastaqbilu, muy jublu, jihataha, ak wetam, maanaam fa mu féete. Maanaam noonu la ñuy def, dañuy julli fa féetee Kaaba ga, waaye mënunoo garanti ne direction bi direct la nii ba ci Kaaba ga. Waaye nag xam nañ ne nun penku la féete daal. Boo nekkee Sénégal, Kaaba gi penku la la féete, nuy julli jëm penku. Loolu lañ bëgg. Waaye bu doon dangaa nekk Màkka nag di gis Kaaba gi moom, fa mu féete rek ngay jëm. Soo nekkoon ci côté penku ba sax, da ngay julli jublu sowwu, comme ni ngeen koy gisee ci sàppe yi wër Kaaba gi. Bu nit ñi julli, wet gu nekk la ñuy jëm, ñii nga jëm ndeyjoor, ñii jëm càmmoñ, ñii jëm penku, ñii jëm sowu. Li aju ci mën nañ ko jeexal li tegu ci kii bi. Xukmu salaati, atteb julli, ila gayril kaabati, jëm ci lu dul kaaba gi, xata an, ci njuumte. Ki nga xam ne daa julli jëm ci lu dul kaaba gi njuumte, lan moo di atteem? Wa in salla, su jullee, ila gayril qiblati, julli te jubluwul xibla, mooy jubluwul kaaba gi, li xaymin, ngir ay niir yoo xam ne tax na xamatul fu penkook soowu, aw gayrihi, wala lu dul loola, baada al ijtihaadi, gannaaw bu mu farloo, gannaaw farlu ga, wa taxarri, ak nattale ga, jaasat, dana dagan, salaatuhu, julleem ga, wala iaadata, déet ak baamtu, alayhi, di ko war. Maanaam ki nga xam ne waxtu julli jot na, xamatul fu xibla féete, kooku nee na rek te ijtihaad, nattaleel boppam fa mu jàpp ne fii moo war a doon xibla rek, mu julli jëm kooku. Su noppee moom jaanam wàcc na, dara war ko. Waaye nag su fekkee gis na nit ñu mën a laaj, mu laaj leen. Su gisul aw nit te yor application boo xam ne nag ci jamono ji mënees na cee xam xibla, su boobaa loolu lay jëfandikoo ko xam ko. Waaye jamono ji moom ku ijtihaad tuuti rek mën ngaa bañ a julli di jublu feneen ku dul xibla. Mu ne wa ida jaahu, su ko dikkee nag, man koo xam ne yasiqu, dana wóolu, bihi, ci moom, maanaam nit ku wóolu su dikkee, wa huwa, te fekk moom, yusalli, ma ngay julli, fa axbarahu, mu xabaar ko, bi jihatiha, ci ak wetam. Maanaam kàbbar na di julli ba ne ci biir julli ga am ku ñëw ne ko: ah sëñ bi, fi nga jublul xibla de, jublul ndeyjoor wala jublul càmmoñ. Fa alayhi, war na ko kon, an yubaadira, mu gaaw, ila istiqbaaliha, ci daal di jublu kaaba ga, wa salaatuhu, te julleem ga, saxiixatun, lu wér la. Maanaam du tàmbaliwaat julli ga. Su fekkoon ne julli na ñaari rakka ba nekk ci ñetteel ba, nit door a ñëw ne ko fi nga jublu kat foofu du xibla, jëmal sa ndeyjoor, day wëlbati jublu ndeyjooram rek, àggale ak julleem. La weesu woon dara waru ko, ndax defoon na la ko waroon. Saxaaba yi nga xam ne ñoo doon julli ca masjidu Quba, bi ndaw dikkee jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dégg ko muy yéene di leen wax ne kat am na laaya ju wàcc, nee na jublootuñ léegi baytul maqdis, nañ jublu Màkka. Ci biir julli ga ca lañ wëlbatikoo dal di jublu Màkka, ca lañ teggee duutuñu jublu baytul maqdis. Kon lii mooy lu aju ci istiqbaal qibla, nga xam ne moom ngay jëkk a def bala ngaa kàbbar. Nit ki nag war na cee farlu bu baax a baax, ba jàkka sax boo koy tabax nga fexe ba nattale ko ba mu jublu jihatal kaaba, maanaam aynul kaaba ci boppam yombut, waaye rek mën ngaa fexe ba fa mu féete moom muy xibla, mu féete foofu, maanaam ihraam ba féete foofu, ba kuy julli fa ngay jëm doon direction xibla bi. Mën nañoo taxaw foofu kon, incha Allah.